Limu ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen bakkan ndax coronavirus fii ci Sénégal daati weesu lu nga xam ni rek moo di 200. Ci alxames bi rek wàññi nañu ci lu toll ci 113 cas yi nga xam ni rek ñoo amee mbas mile. Mbas bi sax bi fi duggee ba tey ñu mënoon nemmeeku ni 12 559 ñoom am nañu li nga xam ni moo di doomu jàngoro bi. 4247 ñoom nag ñu ngi ci lalu hôpital yi tëdd. Mbas moomee sax daati laal àdduna wërngal këpp. Ci jamono ji 780 000 ñoom ñàkk nañu seen bakkan. Europe nag nekk rek ci guddi gu gët setagul, ndaxte ci mercredi bi dañoo gis ni rek seeni cas yi dañoo gën a yokku. Loolee sax moo waral ñi nga xam ni moo di Allemagne, France, Espagne, ñoom ñëpp rek dañoo jàpp ni rek faw rek ñu daal di gën a dëgëral li nga xam ni rek moo di mesure barrière yi nga xam ni teg nañ ko. Loolee sax moo waral ki nga xam ni rek moo di Organisation mondiale de la santé di xamal ni rek feebar bi du mag yi kese la mën a daati faat. Booy xool ci ñi nga xam ni feebar bi ñoom la laal Europe, am nañ ci lu toll ci 20 at jëm 30 wala sax 40 at. Loolee sax doon benn menace bu ñu sukkandikoo ci responsable régional OMS. Moo tax sax moom muy waxaat ni lépp loo xam ne rek war nañ ko def nañ ci taxaw, ndaxte instant bi nga xam ni école mu ngi ubbi, nañ xam ne nag li nga xam ni moo di feebar bi dina fa gën a lëmbee. États-Unis tamit naka noonee, ndaxte ci lu toll ci 170 000 ñoom ñàkk nañu li nga xam ni moo di seen bakkan. Moo tax sax ñoom ñuy def seen kéem kattan ngir daati trouver li nga xam ne rek moo di vaccin bi, ndaxte rek bu ñu sukkandikoo rek ci kàddu ki nga xam ni moo di directeur institut bu nga xam ni rek moom moo yor lépp li nga xam ni moo di maladie infectieuse, tey jii nag obligation la ngir rek ñu daal di trouver li nga xam ni moo di vaccin bi le. Brésil tamit nit yi di fa wëy di fa ñàkk seen bakkan, ndaxte rek toll na ci 100 personnes yoo xam ni ñàkk nañu seen bakkan, 3 millions ñoom am nañ ko ci ay cas. Mu mel ni nag mbas bi mu ngi wëy di laal dëkk boobee, waaye tamit Espagne demul ginnaaw, cas yi mu ngi gën a yokku. Italie tamit naka noonee seeni cas di gën a yokku, ndaxte ñu ngi toll ci 35 000 nit yoo xam ne rek ñàkk nañu seen bakkan. Loolee sax moo waral seen ministre de la santé daati woowaat ndaw ñi ngir rek ñu daati rek mën a daati gën a respecté li nga xam ni moo di digle yi, bu ko defee ñu mën a delloo ginnaaw li nga xam ni moo di coronavirus ci seen dëkk boobee.
Mu ngi noonu, Fatimata Touré, ñu koy jaajëfal bu baax a baax si point corona bi. Laata ñuy dem ci jàngat bi, ñu dalal suñu gan, docteur Cheikh Tidiane Dièye. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna Faty.
Mu ngi noonu, tey nag yaay ganu Info du matin. May fàttali ne yaa coordonnateur Avenir Sénégal bi nu bëgg. Léegi léegi daañu dem ci waxtaan bi. Laata loolu ñu soobu ci jàngat, ànd ci ak Souleymane.